Ak ci réew mi, ci wàllu diine ak xam-xam ak koom-koom ak ci dimbalante, tax àdduna bépp di ko bàyyi xel, di bëgg a jokkoo ak ñoom. Taxit màggal gi doon événement bi gën a rëy bu ñuy amal ci turu diine ci gox bii. Bu ñu ko xaymaa 2023, Moubarak Lo moo ko njëkkoon def, moo ko defaat 2023, mi ngi tolloon ci 5 millions 800. Diggante dimanche ak démb ci yoroor, buñ ko xaymaa dem na ci 6 millions 500. Kon màggali diggante ñaare yokk na fi 12%. Kon nag lu mel noonu jar naa waajal bu baax. Kon yaakaar naa li ma bëgg ju ñëpp xam nañ ko. Loolu yi nag tax na ñu war a gën a waajal ndaw ñi, ndaw yi yoon wi ci wàllu yëpp, ngir saytu ga ca war ñu mën koo taxawu. Loolu yi nag mooy taxawaayu mu jamaxu Cheikh Ahmed al Xadim li tarbiyati wa takwin bii Serigne Mountakha taxawal, sof ko ci liggéey kilifaam yi ko jiitu. Liggéey bàngoogu bu mu laal suuf, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxe woon. Serigne Touba nag, li Yàlla waxoon ci Sayyidina Ibrahima ne: inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi xanifan wa lam yakun mina mushrikin. Loolu rek mooy sëriñ bi, mooy jenn jëmm ju tolloog aw xeet ci foo ko nat, ci xam-xam ba, ca jaamu Yàlla ga, ca jihaad ga, ak jàmmaarloog noonu Yàlla yi, ci xidma ak liggéey bi mu liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci ni mu dekkalaati diine, dundal ko ca na mu daan tarbiya ak defar nit ñi ak dundal ruu yi, ba tax Yàlla jaare ci moom dekkal lislaam, yëkkatiwaat yite xeet wi, yokk leen pas-pas ak dogu ba ñu mën a yegg fa yonent yi bëgg ñu yegg fa, ci baax ak pas-pas ak dogu. May ak jagle yi ko Yàlla defal te mu wécc nag mooy Yàlla def ko muy kiimaan ci lépp. Kulliyati mujisatun te axar wa xayra xayraatin ladayka duxirat. Moo tax la shaa'ir ba Mursani ba waxoon, doon ko wax ci xasida gudd la, naan ko: lim laa takunu nabiyan umma mabxasuhu yuuxaa ilayka bi anbaa'in wa axbaari. Waaye boo doonul ab yonent itam, Yàlla def na ko muy alwaarisul muhammadi al akmal, mu doon ko ci lépp nag, ci jikko ya, wa innaka la ala xuluqin azim, ci yërmande ja, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, ca muñ ga, ca tabax doomu aadama ak jàmmarloog yéefar yi ak xettali bindeef yi. Looloo tax sëriñ bi kenn du ko natt ci ñi natt doomu aadama, ndax dafa doon ci mbóoti Yàlla yi Yàlla dajale ci moom mboolem kiimtaan yi mu séddale woon ñi fi jiitu woon. Wali hab jëm xalla si tafarraqa bayna al xiyaari karaman wa tafruqa. Looloo tax mu nekk albarzaxul jaami, boole mbooti Yàlla yi ak mbooti mbindeef yi, boole baatin ak zahir, boole adduna ak alaxira, boole irfan, muy wut Yàlla, ak umraan, mooy dundal suuf si, boole xalwa ak jalwa, boole jihaadu ruuxi bil ubudiya ak jihaadu safil jamil wa sabri. Waaye loolu lépp it nag tax mu wax ne: afawtu anil ahdaai turran li wa shiman nafaahum li xayri sarmadun lastu atfan. Moo tax nastaan yi ko fi jëlee woon, ba mu agsee la mu njëkk a def, li ñu koy mettital mettital mettital, dafa wax ne: jégal naa sama noonu yëpp. Te bu ko defutoon, adduna jutu ki li doon. Afawtu li wàccillaahi ma saf wi kalkali. Moo tax sëriñ bi Yàlla da ko waajale waa mujjug jamono, mu ñëw yeesalaat diine, xàllal ñu yoon wu leer woo xam ne dafa bawoo, dafa boole la gën a kawe fa Yàlla ak la gën a baax, gën a sell, gën a am mujj ci doxinu adduna, muy liggéey ak jaamu Yàlla, te teg ko ci sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un. Ci la nu xàllale yoon wi mu nu xàllal, te mooy sa tag jag, sa ëllëg jag. Wabtaxi fii ma aataaka allahu daara laaxirata wala tansa nasibaka mina dunya. Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ne daana ko firi ne wala tansa nasibaka mina dunya mooy lu agsi ci sa loxo rek def ca lañ ca war a def. Boole doon jaamu bu Yàlla, liibar ci kudul moom. Looloo taxoon mu ne darajati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Moo tax nanguwutoon doon jaam keneen ku dul Yàlla. Looloo ko mayoon liberté ci kaw suuf. Amul ku mu daan ragal wala yaakaar wala muy soxlaal buur yi wala tubaab yi. Looloo tax Yàlla def ko muy jantub jamono, doon ndamul nit ku ñuul ak mboolem bindeef yépp ci àdduna. Léppam di kéemaan, rawatina ay mbindam. Karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana li bil afyadi allahu moolil karami. Moo tax xasida yi mu def di ca tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci kiimtaani Yàlla yi gën a màgg ci bariwaay ak ci maxna ak nattuwaay. Doon leer guy leeral xol di àggale murid bi ci boromam. Tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna. Di ubbi basiiratu nit ki, di ko yéege ci maqaamaatul yaqiin ba mu àgg. Xasidaam gu ne mbuutum turu xasidaam la yor la ca def. Jasbul xulub di xëcc xol yi jëme ci Yàlla. Masaaliku jinaan di ñoon yoonu aljanna. Faydul baaxil xaali doon tëbb yu bawoo fa Yàlla. Bayit wu ci ne làmboo tawhid ak leeru ubudiya. Xasiida gu ne mu doxañ ca lu mën a dekkal am nation di aw xeet, jaare ko ci xidma ak himma ngir jëmmal fawsayni ak shahadatu daarayni. Majmuuxa yi mu def ak diiwaan yi doon ay doctrine ak plan de renaissance yoo xam ne bu ñu ci jaaree raw tey raw ëllëg. Dundam gépp mu jox ko Yàlla. Moo tax Yàlla barkeel ay waxtoom, ay saam yépp. Daan na wax ne 7 at yi ma def ci Gabon neenul, te bu bis penc ba Yàlla dana ko wane. Nee na wóoruma Yàlla bi ma koy jaamu, moom it naxuma ci moomeelam, ci moomeelam, ci rububiya. Waaye àdduna du kërug fayukaay, moo tax ëllëg rek lay feeñ. Waxtoom ci xibaada ak xidma, li mu nekk ci géej gi lépp mu jàppe ko xalwa ak hijra fi sabilillah. Wa maa li li xayrillahi awdu masiru. Dëddu àdduna lool, néew lekk lool, daawud waxtaane àdduna. Noonu ko Yàlla defal ci jëmmam la ko Yàlla defal ci ay taalibeem. Yàlla tànnal ko ay taalibeem ni mu ko leerale ci yawma alastu rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi. Ci jébbal ko seen bopp di ko liggéeyal. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ay taalibeem lu ñuy nekk rek ñoo cay raw, te lépp barkeb liggéeyal ko ak sàkku ngërëmam ci la leen ko Yàlla defale. Ay teggin ak ko yar, yëkkati seen yitte ak positif, ci noonu la tabaxe ci civilisation boo xam ne gëm ak topp Yàlla ci la taxaw. Ñuy niiti jàmm, xamuñu fitna. Seen soxla mooy dundal seen xol ak seeni tool ci luy gërëm loo Yàlla. Ku mën a defar ba seexal la, foo nekk nit ñi topp la, amuñu sago ci yow. Foo dem doo fa doon fa làmpam ngëneel, di leeral xol yi, di gindi nit ñi, di leen wan yoon wu leer, di musle tey ak ëllëg, yeesal diine yi, di jëriñe waa gox ba, di leen jëme ci seen borom. Ku ñëw ci ñoom jaayante ak loo suufe suufe, boo delloo tiim say morom, ndax da lay tëggaat Duy la ay leer ba nga fees dell, soppi sa për muy wurus, def ci yow xam-xam ak jëf ju baax ak jikko yu rafet. Moo tax mu daan wax naan: ulaa'ika al qawmu laa yasqaa jaliisuhum iz yaksibuuna al muridina saadati. Jamono ji ñu nekk rek, tubaab yi dañoo indi yu bari yuy fëkkaate, daa bari lool, lu jug rek mën a fàbbi ñu bari, rawate na ndaw ñi. Kon nag bu leen adduna jaral mukk ngeen di jënde Serigne Touba ak dara. Serigne bi daan na ko moytuloo bu baax ndaw ñi: wala tusaaxib in aradta suhba saa safahin aw xasadin aw raxba, wala tujaalis xayra man bihi tusaat diinan wa xaqlan abadan tanal murad. Kon nañu xam bu baax li ñu Yàlla defal bi mu ñu boolee ak Serigne Touba, sant ko bu baax te bañ koo fowe. Lu jug rek mën a fàbbi suñu pas-pas ak suñu taalibe. Te fàttaliku bu baax la Serigne Abdoul Ahad Mbacké waxoon ne ab murit day mel ne ak ëkk te bañ a mel ne xob bu garab, ndax xobu garab ngelaw lu jug yóbbaale ko, te ngelaw lu ko dugal ca xob ba, ngelaw lu ko dugal ca pax ma génnewu ko ca.